Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu sama gars yi, di wax ne tey ñëw nañ fii kër Seydina, ñëw fii ci Medina Baye, fekk fi maal bu yéeme. Mun nañ ne histoire la boo ko xoolee ci mensuration, xool ko ci doole. Waaye balaa ñuy wax ci xar bi, dañuy wax ci waa ji moom xar bi di Seydina. Seydina mun naa ne ba mu xamante ak waa Agro yàggul yàgg yooyu. Te wax dëgg fa Yàlla, tey suñu def yëpp amul benn bu ci tàkk. Otoom la taal, du ci essence ba mu fees, dugal ci membre Agro yi, te kenn fay ko xaalis. Wax dëgg fa Yàlla, te tudd ko fenn. Waaw, tudd ko fenn, da cee boole pat noppi. Ñu gis ne am na femelle, am mâle. Tey jii nii man damay bàyyi Seydina Omar wax ci xar, waaye balaa may wax rek, dafa am lu tuuti lu may dénk Seydina. Seydina dafa yore maal bu jéggi dayoo, yore maal boo xamante ne am na dayoo bu jéggi dayoo. Gis nga maal bi mu am wet bu jéggi dayoo. Mun naa ne doomu ñaay kenn du ko ñaanal rëy, doomu ñaay dañ koy ñaanal gudd fan. Kii nag doomu ñaay la.
Fu mu yegg si wet?
Lu mu sori sori, wet bi day ñëw. Mu ngi yore wet boo xamante ne gis naa ne maal yu bëri ñu ngi koy jéem a topp, mais ñu si bëri dañuy kulandeer. Jëwriñ nga gis maal bi doon nongoloo. Nongoloo mii, li may wax borom mooy mu tey ci ni muy liggéey, mu tey, parce que maal bu mel ni ku ko yore, éleveur bu ko yore, faaw mu am xam-xam pour xam li nga koy couragé. Waaw, faaw mu am xam-xam pour xam li nga koy couragé, xam li nga koy boole. Li ma koy wax rek mooy mu tey ci li muy couragé ak li muy recruter ci femelle, ci tëng, ci lépp lépp lu mu ci mënti def rek na tey, parce que maal bi vraiment la wax dëgg fa Yàlla, parce que Modou Diagne mii koo xam-xam na kàkk la, bëriwul wax nag, mais am na lu mu wax ci maal bi, am na lu mu ci wax, wax na ci lu yéeme. Jëwriñ, bu ko defee ma jox kàddu gi Seydina Omar l'expert bu Sidi Habib Niass fii ci Medina Baye.
Li nga mën ci wax, ku ko àgg foofu da ngay muuma, da ngaa ëbëbë ëbëbë.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Agaro beneen yoon, comme niñ koy defee ci mboolem kër éleveur yi nga xam ne mooy éleveur u Agaro Kaolack yi. Tey ñu ñëw fii ci kër Seydina ci Medina Baye Niass, nga xam ne mooy suñu dëkkuwaay. Tey ñu fekk fi benn maal boo xam ne maal buñ min la, mën nañoo wax ne waa Agaro ñu ci bëri ñu ngi koy door a gis. Moom mii Ndongo Lo nekk doomu Fadam Mbodj. Fadam ku ko xam xamoon ko ci Siré Diakité, Seydina Aline Seck ci la mujjee. Fadam nekk doomu Boy Séeréer, Boy Séeréer nekk doomu Jibi ak Anta, Jibi nekk doomu góor gi, góor gi nekk doomu Tamsir, Tamsir nekk doomu Aziz, Aziz nekk doomu Abdou. Kii ci côté yaayam surtout Koromak la, Koromak yaayam surtout Koromak la. Kon boo toppee Koromak, doomu macha Allah bu Pam Mansour la, macha Allah doomu docteur la, docteur doomu Tyson la, Tyson doomu Chimère la, Chimère doomu Mame Souley la. Kon maal bi Seydina, li ñuy wax rek mooy dañ lay wax ne yor nga maal boo xam ne gis nañ nga tàmbali benn liggéey, commencé nga ko utal ay femelle, ay femelle yoo xam ne femelle yu extraordinaire la. Fekk nañ fi ay xeetu tëng yoo xam ne ay mën nañ ne wax ne ñii ay jabaram lañ. Boo xoolee femelle bii Moussa Tee, premier portem la ëmb nii, mu nekk moom it benn espoir boo xam ne am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci croisement ak noonu. Kii ngay gis tamit moom it añel la, nekk papaam nekk doomu Omar bu docteur Xaar. Omar ku ne xamoon na ne doomu Murit la, Murit doomu Daawda la, Daawda doomu Karim la, Karim doomu Batling la. Kon Seydina, ñu ngi lay wax ne sa loxo bi ci soos, te soos bii nga dugal sa loxo, ñu ngi lay ñaan ñun waa Agaro yëpp ñu jàpp ci, parce que ku yor maal bu mel nii, ndax nag fii ku fi yor loo xam ne nii dafay jar ñu wax ci, dañ ciy wax. Kon ñëw nañ fi, gis nañ la nag nga sonn ci ñun lool, taal sa oto duy essence ci suba ba léegi nga nekk ak ñun. Te ñun dara ñoruñu lu dul xar. Ñun xar lañ bëgg, xar lañ gëm, ku ñuy bëgg tamit ci xar lañ bëgg. Kàddu yooyu lañ fi indi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Oh, silence. Taisez-vous.
Gars yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi. Waaw, kontaan naa trop si ànd bi ma ànd ak yéen tey jii nii quoi, si journée bi nii ñuy wër quoi. Wax dëgg Yàlla, ay borom baax dong ñoo fi nekk saa yi. Man daal mënu maa wax daal, mais Yàlla na Yàlla def jàmm rek daal.
Maanaam journée tey bi yow naka nga ko dundee ak waa Agaro?
Waaw, wax dëgg Yàlla daal, dund naa ko dund bu neex daal, parce que gis naa ne ay borom baax rek ñoo fi nekk daal. Wax dëgg Yàlla, soo ba léegi ñu ngi ànd daal, mais mooy loolu daal. Yàlla na Yàlla def jàmm daal.
Maanaam kon daal maam lépp neex na.
Kontaan naa trop. Fi mu ne nii kay ñëw rek adhéré yow moom moo des quoi.
Alhamdulilah.
Xam naa suba moom incha Allah ma kii.
Incha Allah.